Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV léppay leer.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan Net Bi TV Sénégal, dal leen ak jàmm ci xibaar soxal mbiram Ousmane Sonko ak Farba Ngom sa Fouta. Ata bu ngeen fàttali ko rek, moom Ousmane Sonko sa conférence de leader moom xamle woon na rek ne élection législative yi, campagne yi Fouta lay démarré. Te bi ngeen xoolee, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar doon neen xam ne rek ne Fouta président Macky Sall titre foncier la fa am. Ndaxte bi ngeen xoolee, moom Farba Ngom génn rek daal di tontu na ki nga xamante ni moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko. Moom Farba Ngom nag daal dina xam ne rek ne Ousmane Sonko bis bu tegee tànkam Fuuta dana rëccu rek li mu fa tegee tànkam. Moom Farba Ngom nag di géwal président Macky Sall boobu tëkk na ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, daal di ko xamal rek ne ko bis bi ñëw Fuuta rek nag daal di yëg moom Farba Ngom, wala mu xam rek ban jour lay ñëw. Moom Farba Ngom nag nee na bés bu Ousmane Sonko tegee tànkam Fuuta dana rëccu rek lam doon tegee tànkam biir Fuuta. Jaa ngeen jëf.